Jàpp ñëw pour soutenir ko, nekk à ses côtés. Donc dañuy ne alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw 9 mois de grossesse, sunu borom dogal na ni Yàlla dimbali na ko mucc mu am doom góor. Yaakaar naa ne bu ñu ko tuddee sax maam borom Touba. Donc li ma gën a am contentement mooy bi ma ñëwee gis naa borom këram moom, macha Allah, nekk ci wetam, ñoom ñaar ñëpp ñuy bége. Donc encore une fois sama jigéen daal, sant Yàlla.
Muy sa jigéen, ñu gis coow bari lool ci côté, bokk na ci ak moroomu jigéenam yi nga xamante ni ñoom la daan àndal. Jamono ji ñu gis ay secret yu nga xamante ni ñu ngi koy wax ci Nabou Dash ak kàddu yu ñaaw. Noo ko jàngatee ci sa jigéen?
Wallahi wal azim, ak àjjuma tey bi, yooyu yëpp amul fu ma ko déggee, amul fu ma gisee. Man moom, comme ñoom ay jigéen la ñu ngi jote rek, man du ma dugg si ay détails yu ay jigéen, parce que ba ñuy ànd fekkeewu ma, bu ñuy juboo ji ëllëg it mën na am ma bañ a fekkee. Donc man li may wax rek, xëy na bu dee ñu ngi réeroo seen biir jamono ji, nañu bàyyi xeex bi, nañu bàyyi xuloo bi, amul sens. Ñu gars yi ñëwaat bokk ndey bokk baay. Nabou jigéen la luy sëy, bu dee am na beneen moromam jigéen wala bu góor di ko sànni xeer, pour man bal terre daal, parce que du aar bi ay nit rek. En tant que ay sénégalais ngeen war a xool lu ngeen di war a mën a développer amul toog di sànnante xeer, rawatina nag dem si réseaux sociaux yi. Waaw, amul yóbbul, amul sens daal. Pour man liggéey la ñu woote, ne gars yi ànd bokk ndey bokk baay daal liggéey, pour man loolu solo la.
Mais tey jii à chaque fois ñu koy gis Nabou Dash, ay rumeur day ñëw si moom à chaque fois. Nabou Dash tas na, alors que tey jii muy ngénte, ñu bëri sax naan Nabou Dash ñu dem ba ngénte parce que ñu bëri yaakaar daa tas.
Non, xam nga sénégalais moom ak rumeur dafa yàgg. Xam nga ñu bëri sax ñu ngi doon naan Nabou Dash am na doom yàgg na, te man maa ngi doon gis Nabou mu doon ñëw sama kër souvent, ñu ngi daje di dox, am fu muy dugg, xam naa ni mu ngi doon en état, mais yaa ngi doon dégg Nabou ëmbul, Nabou am na doom, ainsi de suite. Divorce tamit mosul divorce. Xëy na nag sëy souvent mu am ay jafe-jafe comme nu may dalee, nu mu lay dalee, nu may dalee keneen. Fii lañ ko fekk, ay nit yi sëy souvent seytaane day dugg seen biir ba réeroo day am. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, divorce mosul am, parce que boobu ba léegi sëy bi mu ngi am. Et puis tey gis ngeen si jouru tudd bi, borom këramam bi nga xam ne Yàlla suñu borom moom la ko booleel ñëw na nekk à ses côtés. Donc yaakaar naa ni lu woykat ba woyoon rek, lu noonu ñi bëggoon dalu ko. Waaw, loolu laay wax.
D'accord, ñi nga xamante ni dañuy wax que ni séparation de corps dafa am seen diggante ak Nabou Dash, est-ce que loolu
Non, je pense pas. Parce que non, je pense pas. C'est juste Nabou comme nekkoon en état, lu ko gënal comme xale la, et puis mu ñëw nekk wetu yaayam pour yaayam di ko mën a soutenir, ainsi de suite. Donc mu ngi woon kër yaayam boobu ba léegi, mais séparation de corps, ñun nekkuñu ay tubaab bay séparation de corps di am fii. Lu ñu xam ñun nit ku ñuul, rawatina sénégalais, da ngeen di sëy rek wala ngeen tàggoo. Donc ay séparation de corps wala leneen, loolu gisuma suñu Sénégal gi. Mooy li ma wax rek, ay rumeur la. Te tey gis ngeen, bu ngeen xoolee vidéo yi, borom këram mu ngi woon à côté.
Kaliphone anamu génn na wax Sénégal ne tel kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, lu xew?
Séparation de corps. J'ai pas bien compris, nga ni?
Ma ni Kaliphone génn na am wax bu mu wax ci digganteem moo ki nga xam ne Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Wax ji nekk wax ju rëy.
Waaw.
Gars yi ñëpp di ci commentaire boobu ba léegi kenn gisula, kenn déggul.
Waaw, xam nga man li ma visé mooy lu ma jëmale kanam.
Waaw.
Ay wax bu sew, encore une fois, man daf may tardé.
Waaw.
Bu ngeen gisee ki nga tudd turam léegi, comme ni mu ko waxee, bëggatuma sax jaar si turam. Ba mu génnee, journaliste yëpp tàllal ko micro, muy tarara rek di wax.
Waaw.
Amul journaliste bu mu woowul, mais dama ne aw ma jot ko tontu ko.
Waaw.
Mais benn jour ba ma déggee mu ne bu ma waxaatee dinaa génn Sénégal.
Waaw.
Loolu taxoon sax ngeen gis live bu saf sàpp boobu ma def.
Waaw.
Te yaakaar naa ni ba mu ko waxee ba léegi génnewu fi lu tax ma génn Sénégal.
Waaw. Waaw.
Mujj bi ay ancien vidéo fu may fecc ak moom, wala buñ ko laajee mu ne Kaliphone sama xarit la, patati patata, déedéet.
Waaw. Waaw.
Mujj bi sax gis naa mu naan intérêt la ma doon toppee. Gis naa vidéo boobu.
Waaw. Waaw.
Non, daf ni yéen ñaar ñëpp ay intérêt ku nekk doon toppee sama moom intérêt.
Loolu waaw waaw, moom xëy na moo gisee noonu.
Waaw.
Man mosuma ko toppee intérêt, parce que nee na intérêt bi moo ko toppee, nee na moom dafa amoon néeg bu rafet. Luy néeg bu rafet? Man bi ma nekkee célibataire ba léegi sama néeg dama ko mos a toppatoo, mu laaj ko nekkee marié. Xam nga loolu da waxul daanu saret la. Ay Kaliphone intérêt bu moomoon si man mooy da doon ñëw sama néeg bu rafet. Moom wax na intérêt bu moomoon si man.
Waaw.
Nee na dafa ñëwoon ci man parce que dama am sama page Facebook, àdduna di ma bàyyi xel, mu langaamu si man pour siiw.
Waaw.
Comme ni ma leen ko waxoon, kon weddiwul.
Waaw.
Buñ ko xamee tey man maa tax.
Waaw. Waaw.
Mais amul solo. Moom nee na intérêt lay toppee doomu aadama.
Waaw.
Man du ma toppee doomu aadama intérêt. Man damay ñëw ne xarit nga, loo dugg ma dugg si, loo takk ma takk si, booy dee sax ma dee si. Mais comme man maa jékki-jékki ne freiné naa sama diggante ak moom, Yàlla sunu borom moo ma dimbali.
Waaw.
Te ba ma ne freiné naa sama diggante ak moom, waxal na boppam comme intérêt la.
Léegi loolu mu waaw. Waaw.
Kon xam naa ni comme intérêt la ma doon toppee, man du ma ànd ak nit si intérêt.
Loolu moo nu jaaxal ni ngeen demee woon yéen ñaar. Wax ko ci ay vidéo ñu leen di gis ngeen di passé lu bari yéen ñaar.
Waaw.
Ngeen dem ba benn moment kenn ku nekk di génne sa di wuññil sa moroom ay sutura ci diggante yoo xam ne.
Waaw, xam nga guerre moo ñëw rek. Xam nga tamit France ak Sénégal gi ay xarit lañu lool, ñu ngi defante lu ne.
Waaw.
Waaye bu guerre amoon tey jii, ñaanuñu ko Yàlla, ay bombe la France yi doo Sénégal. Donc maa ngi moom daf ko jàppe woon xarit.
Waaw.
Moom comme ni ma ko waxee si ay vidéo, moom intérêt la ma jàppee woon. Xeex ñëw na sama diggante ak moom, pas xeex sax, mais maa jékki-jékki suur ko. Xam nga tey dama am ndam si kawam, parce que moom jékki-jékkiwul ne bàyyi naa Kaliphone.
Waaw.
Man la benn booy laaj ana diw, ma ne non, kooku bàyyi naa ko, supprimé naa numéro am, mu ngi may envoyé message, tontu ma ko. Parce que man nit kese laa, bu ma demee ba ci biir xam ne yow bëggoo avancé, ay wax ñàkk fayda moo la dese, ay waxu pervexe. Te man dama am njaboot, xam nga, am ay àdduna yi nit di ma bàyyi xel, muy ay kilifa diine, kilifa aada. Fii yooyu muy wax ñoo ko dàq fop, parce que ñun fii lañ juddoo town bi, yaroo town bi. Ay waxu awra, wax leneen, yooyu c'est pas civilisé. Nit ki boo wootee ne jullit nga wala ngay wootee ne da nga bëgg éveiller les conscients, waroo waxee noonu, waroo waxee noonu, parce que loolu dafay des.
Wax ji li ci gën a jaaxal nit ñi mooy jabaru woykat bu siiw bi nga ci tudd.
Waaw.
Loolu soke na sénégalais yi torop Kali.
Waaw, bu sokee sénégalais yi, man li ma doon wax wax naa ko, te man it du ma waxantu.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu moo tax mu garaaw, waaw.
Man du ma waxantu. Te lu tax jékki-jékki moo ne mooma doola paatee, xëy na comme mu ngi sunu ginnaaw, man dama sax bëgg jàll, mais taxul ma réer ak kenn, muy si staff waykat ak wala keneen.
Waaw. Waaw.
Maa ngi déggante ak ñoom, ñu ngi may nuyu, maa ngi leen di nuyu, et puis mu ngi noonu. L'essentiel daal, sama wax jalu muus la. Waaw.
Ba waaqee gis.
Li mu wax ni tey jii garab yi muy jaay, yow yaa tax garab yi.
Waaw. Waaw, wax na loolu. Waaw, parce que dëgg, non, déggoo li mu la wax, dëgg la Yàlla bëgg.
Nee na yaa ngi koy yàqal, waaw.
Xam nga moo ma laal, moo ma laal, moo ma tooñ.
Yow tam nga wax feeñal ay secret defaru ko nangam.
Non, mais waxuma lu bari sax, mais réalité la, parce que gis nañu atoote xaw ma lan, ñu ngi Patte d'Oie Builders fii di jaay ay 1500 ki 2000 ki 4000 5000.
Waaw. Ah bon? Ok. Ok.
Moom mu ñëw def si ay FM di jaay ay 25 000. Loolu arnaque la.
Ok.
Arnaque la. Sénégalais yi ba ñu dem ba ci biir xam ne ne bii di jar fee 4000, waa ji di ñëw di leen ko jaay 5000, mieux vaut kay nga di jënd bu 4000 bi. Bu doon foofu la doon amay xaalis, dootul am xaalis.
Ah bon?
Waxaguma sénégalais yi dara sax.
Ah bon?
Man dam ko défier woon, dam ko ne na caméra yi ñëw mu won leen ne lii fii la koy defaree.
Waaw.
Est-ce que wan na leen? Wonu leen.
Mais dafa am secret liggéey, dafa am secret.
Waneegu ko de.
Y a pas de secret fii. Man nit bu ñëwoon ne ma Kaliphone Sall yére bi moom moo ko, dinaa la ñëw bon la ki ma jaay yére bi. Man défier naa ko, nee naa ko garab yooyu defaru ko, mais nay na ñëw journaliste yi ne paan bee ngi nii, suuf laay jël ak suukar ak tàngal mu ngi nii.
Mais yéen comme ni ko wax,
Mélange.
Mais moom xam na ni
mais comme ni ko waxee, yi ñaar yéen a dëkkoon, c'est-à-dire que bu ngeen dëkkee tamit am na yoo xamante ni peut-être duñ ko mu tere la tax nga ni li garab yi muy defar, maanaam du moo koy defar, garab yi muy jaay du moo koy defar. Est-ce que maanaam dafa am kenn ku nekk si ginnaawam wala maanaam comme ni ko Sénégal di waxee, courtier la, courtier la?
non, kenn nekkul si ginnaaw. Affaire yi marchandise la rek, comme nu gars yi di jëndee cuuraay gaar ba di jaay waat. Garab yi bari na si dëkk bi, ñu bari ñu ngi koy jaay, mais moom lu mu si doon def la, sama garab yi amul effet secondaire, sama garab yi boo ko naanee te defaroo, parce que loo defarul mënoo ko garanti nit. Man bu ma defaroon dinaa mën a xam ne amul effet secondaire, mais garab boo xam ne da ngay jënd ji sa ivoirien ñëw rek jaay, jaayal ne leen bii bu baax la, maa ngi jaay, ku bëgg a jënd jënd, mais yaa ngi ciy baakaaru si xaalis bi ngay am. Parce que nit ñi nañu xam ne baakaar dafa sew. Bu ñu toogee ne ñoom ay islamologue la ñu ay diinologue di jéem a nax nit ñi, àq dafa sew, riba dafa sew, parce que nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Donc mu ngi noonu. Man doom, encore une fois, bëgguma di attardé wu si ay mbiram.
Alors mais Kali, gis nañ ko jamono ji mu am contrat fi nga xamante ni moom moo di TFM, te ku nekk xam na ni moom dafa am kàddu yoo xam ne saa su nekk moom lay biral. Est-ce que tey télé bu toll ni TFM war na jël ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé ak làmmiñam bi, kàddu yi nga xamante ni moo ko ciy faral di wax?
Ban contrat lan TFM yaa ma ko wax? Contrat wu la.
Nee na Ndiaga Ndour moo ko recruté. Mi ngi fay def tous les jours émission bu tudd Jéggi Dayo.
Ah waaw, xam nga souvent souvent souvent. Ah yo, loolu yëguma ko, yéen mu wax de, wax dëgg fa Yàlla.
Ah, moo ko wax.
Mais xam nga sénégalais yi ñu ngi seetaan.
Waaw.
Xam nga ne yaakaar naa ni télé bu tudd TFM ak Youssou Ndour lu mu fi liggéey si réew kenn mësu ko dégg si ñàkk fayda. Ñu recruter koo xamante ni foo gis ay image am, boo toogoon ak sa papa wala sa yaay da ngay wàññi volume bi wala sax nga fay.
Je pense SNP la wax.
Donc loolu c'est pas c'est pas
Société Sénégal
Ndiaga Ndour.
bon.
Waaw.
Ñoom ñoo moom seeni kii, xam nga ñoom ñoo moom.
Waaw. Benn bi la wax.
Ñoom ñoo moom seen société, ñoo moom seen télé.
Waaw.
Bu ñu neexee sax recruter jaaykatu gerte yi, ñoom la concerné. Mais tamit war nañu sàmm image yu télé beeg rajo bi.
Ça.
Xëy na bu doon tuub na si lu mu doon passé à la rigueur, mais bu dee ba léegi mu ngi si saa yu live nii ngay tëddee nii ngay kii, bu doon daf koy rafetal sax waaw, mais jaar bu muy jaar si digg bi, parce que du suñu culture ñun.
Waaw.
Mais boo xoolee si racine bi la, moom du sénégalais 100%.
Ah bon?
Non, ben xam na ngeen si dara, c'est un Gambien.
moom lan la
Moom nee non, mais moom nee na moom it papam Sénégal la, yaayam Sénégal la, ça veut dire
te ay mbokkam
Non, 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 non.
doomam Sénégal la. Dafa sentir nekk Sénégal rek.
Sa papa mënul nekk sénégalais, sa yaay nekk sénégalais, nga nekk Gambien, mënul nekk. Ceesaay la sant, Ceesaay.
Ceesaay.
Santul Cissé.
Ceesaay, non, déggoo ma de, laaj leen ko.
Mais Ceesaay mooy la.
Waaw, mooy Cissé fii rek, mais Ceesaay la.
Ah, d'accord.
Waaw, mooy Ceesaay.
Ah, d'accord.
Mais moom daf ni Cissé bu mu sant maanaam sax moom moo fa doon maanaam kii di Papaay Baye Niass.
Non, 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 du tout. De toute façon, man, pour vous dire vrai, ay waxam bëgguma sax di attardé wu.
Ndeysaan.
Parce que man bu ma jëlee sama yoonu bopp damay xool, et puis ñu bëri dañ ma nangul sama décision. Parce que ay nit yàgg nañ ne Kali kii doo nawleem, kii waroo di ànd ak moom. Histoire jox na ñooñu raison. Parce que moom ci boppam moo ko wax ne nitu intérêt daf ma doon toppee intérêt.
Waaw.
Kon na yeneen sénégalais moytu. Parce que moom na bu ko ah moom nee na képp ku muy àndal intérêt tax. Man du ma ànd ak nit si intérêt. Jamais. Loolu bu la ko nit waxee moom ba yóbba nga xooli ne noonu def ta sincèrement parler bëgguma sax di état de tey mooy sax dernière encore, ngeen baal ma.
Waaw.
Parce que musuma si bëgg wax. Parce que jëmalewu ma kanam quoi, man lu may jëmale kanam laa bëgg.
D'accord.
Waaw.
Alors dañuy wax nag ci leneen lu nga xamante ni Kali, wax dëgg yàlla, sénégalais yi ñu ngi la ciy xaar pour nga yëkkati ci ay kàddu, bokk ci Ousmane Sonko bi nga xamante ni teg nañ ko loxo te mu nekk lu bett ñenn ci Sénégal yi, parce que ñu bëri jàppoon nañ ne Ousmane Sonko ak dayo bi nga am, Ousmane Sonko ak ñenn ci sénégalais yi ñu koy toppee, warul woon yombee nii état bu Sénégal teg ko loxo. Tey lan ngay wax ci arrestation Ousmane Sonko?
Waaw, li ma siy wax rek mooy comme lu ñu yàgg xeex, mais Ousmane Sonko du immortel, Ousmane Sonko du xutbu zaman, Ousmane Sonko du walliw. Fii tëj nañ fi Mamadou Dia, tëj fi Abdoulaye Wade, tëj fi Karim Wade, tëj fi Khalifa Sall, tëj fi Idrissa Seck, tëj fi yeneen sénégalais, ba ci man mii tëj nañ ma. Ousmane Sonko gënuma ndey, gënuma bàyyi. Lan mooy yeneen sénégalais ñu tëj leen, Ousmane Sonko kenn du ko tëj? Fii ku wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Bu ñu sàggane woon ba ñu ne am na ko tudd Ousmane Sonko mu ngi Sénégal, nguur mënul ko dara, ba ba ñu jaay sunu Sénégal gi Gambie. Ah bah oui, parce que bépp sénégalais bu wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Benn sénégalais ñu ne si 18 millions sénégalais wàcc na yoon, yoon mënul dal sa kaw, kooku ba yeboon ñu jaay sunu Sénégal gi Gambie. Donc na xamoon ni que bés day ñëw rek fale mu mujjoon fii, te lii yëpp moo ko andil boppam.
Ci naka?
Ba si defatul politique.
Ok.
Non, defatul politique, parce que Ousmane Sonko bu doon mu ngi political di ne Macky Sall liggéeyu, jële leen fi Macky Sall, fal leen ma 2024, loolu mooy politique.
Doon def lan la?
Mais génn leen dajji leen, génn leen xeex leen, génn leen rey leen, génn leen dóor leen. Faalewuma général, faalewuma magistrat, faalewuma procureur, faalewuma sax kilifa diine, parce que sunu kilifa diine woowoon nañ ko fi ne ko bàyyi leen lii te dem liggéey. Foofu la waroon jaar, lépp luy waxu fitna mu tegee ko ne la, mais dafa ëlbati gën a rakkaaj di wax fitna du matin au soir. Tey fale mu am lii moo tax ba mu amee tamit, comme ni ko gars yi di waxee, dégguñu kilifa diine yi, mais tere mu të bàyyil mu gis. Kilifa diine yi 2021 bañ ko jàppee was lu num seen àq, ñaan nañu njiitu réew mi baal ko mu baal. Kilifa diine yi woo ko ba mu ñëw ne ko sëñ bi demal nga liggéey. Noonu lañ ko defee woon Macky Sall en 2011. Macky Sall ba mu ñëwee si Dakar bi ñuy xeex 2011, kilifa yi dañ ko woo ne demal liggéey, kenn gisatul Macky Sall Dakar, dafa liggéey ba jour si jotee am na lu muy am. Mais yow kilifa woo la nga toog mu ne jàpp leen ni benn doomu aadama bu dee seeni ñàkk fayda yi safara ngeen jëm. Wax la nga waroon a dégg fu muy waxee, nga bañ a dégg loolu, ngay toog naan est-ce que pare ngeen pour xeex, est-ce que pare ngeen pour dee, est-ce que pare ngeen pour yàq. Mais sunu Sénégal gi soxlawuñ ci ay taal bus, ay yàq ay BRT. Sunu Sénégal gi soxlawuñ ci taal ay Auchan, soxlawuñ ci taal ay station. Sunu Sénégal gi dañuy xool nu mu taaroo, parce que Afrique ba mu daj yàlla sunu borom Sénégal dong la dogal fitna amagu fi. Laaj leen dëkk yi am fitna tey, bu dem ba doon tey du ñu ñaan seen borom fitna am fa. Côte d'Ivoire plus de 3000 morts, Burkina Faso boobu ba léegi seen dëkk yee ngi jaxasoo. Ñun sunu Sénégal gi ñu ngi sant yàlla bu ñu xëyee, même boo amul loo añee yaa ngi dem sa kër dëkkandoo yaa ngi fay añ. Tey bu fi fitna yeew woon tey, boutique yi dañuy tëj, internet bi dañ koy dagg, courant bi day coupé, yéen seen liggéey bi sax dootu leen ko mën a def. Ñun ñëpp ñu ne xojj suñu biir kër yi. Waaye loolu jàmm moo ko gën. Comme moom moo nekkoon nitu fitna bi, ndaw ñi dem nañu ba yeewu nag xam ne kii gaal bu mu leen yëgal gaalu yowmal xiyaam la leen di yóbbu. Ndaw yi wàcc nañ ci gaal bi dépp muy teel. Ah bah oui, dem leen kañ ko yii, mais xam nga si dara bañ ko
Da nga jàpp ne ndaw ñi dañ ko bàyyi.
Ah, ak li mujjee xew, gis nga dëkk bi li fi jot a xew di ay bis yu taal ay Ah bon?
jàppee léegi. Mais la moom mujjee xew, mais dëkk bi dara xew fi. Mbaa bah oui, lan moo fi xew?
Lu tax nga ne dara xew fi de, am ay doomu sénégalais yu ñàkk seen bakkan?
Mais dam la ni nit ñi ñu ngi jàppoon ne bu ñu jàppee Ousmane Sonko y aura des milliers de morts. Lu mu dee dee, j'ai entendu que trois morts, yàlla na leen yàlla yërëm. Mais dam la bëgg wax ni que fii sénégalais yi tegoon Ousmane Sonko tegatuñ ko fa, parce que dañ doon xaar si moom projet boo xam ne dina leen won un Sénégal meilleur, dina leen won ne que un Sénégal bu baax. Mais projet boo xam ne sénégalais yi ñoo siy dee, sénégalais yi lañ ci jàpp. Jamono jooju say jabar duñ leen jàpp, say doom duñ leen jàpp, say njaboot duñ ci dee. Waa nag sama bopp moom la gënal du bañ naa la nag.
Mais wax nañ ni mystique bi nga xamante ni état bi def na ko moo tax xale yi génn.
Non, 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 y a pas de mystique. Non, y a pas de mystique.
Ñu ne dañ koo ootal ba jekk ko door koo jàpp.
Non, y a pas de mystique. Xam nga sunu borom dañuy naan li si kanam daal réew li gët. Nit ñi ñoo yeew. Parce que yow boo toogee ak sa yaay wala sa papa si kër, mu yedd la ne la ah gis naa ne da ko bëgg Ousmane Sonko waaye xeex bi bul si dem, da ngay déggal sa papa, déggal sa yaay, parce que les preuves sont là. Ñaata ndaw ñoo dee? Cinquantaine de jeunes. Kan moo leen rey? Est-ce que da nga mës a dégg Macky Sall ne génn leen xeex? Da nga dégg kenn si opposition bi ba si Barthélémy Dias ne génn leen xeex? Benn Ousmane Sonko la ñu dégg mu ne génn leen ngeen xeex.
Est-ce que du moom lañ teg luñ tegul kenn?
Mais fii luñ fi teg yeneen i leaders yi teguñu ko Ousmane Sonko. Idrissa Seck ba mu tollee si ndiggi dooleem la ko Ablaye Wade jël fii ne ko ràpp si kaso bi, neewul kenn génnal xeex. Karim Wade doomu président de la République la, fii lañ ko ne ràpp si kaso bi, xiifalul génn la ñu ne ñu ni xeex.
Mais
Sonko mooy kan bañ ko naree jàpp mu naan génn leen xeex? Na génne ay doomam, doomam di xeex.
Moom moo ne génn leen xeex, mais moom du moom moo tiré ñi ñu dee.
Waa mais génn leen ñu xeex, loolu kay wundu na la. Yow tey boo jógee pour xeex ak man, jàppal ni yor nga sa paaka, mais bul xam man laa yor, parce que ndawe mi lu ñu yor ay cocktail molotov. Cocktail molotov boo ko sàndee alkaati du dee, boo ko sàndee kër jàmbur du ñu lakk. Ñaata nit a naroon a dee? Buñ ko taalee si station mu explosé, ñaata nit a naroon dee? Bis bi ñu sànni keroog ca Yaraax, dégguñu ñaari nit dee nañ ci. Ñan ñoo waral lool? Du ñi mu wax génn leen ñu xeex. Est-ce que génn leen ñu xeex jar na ko suñu Sénégal? Nañu xeex pour am yokkute, nañu xeex pour am dund bu baax, mais pas xeex pour benn politicien toog au pouvoir.
Alors grève de la faim bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy def, lan nga ciy wax tamit?
Waaw, mais day wane ne que du góor. Ba oui, parce que góor yàlla da ngay nangu d'abord natt bu la borom bi teg. Mais maam borom Touba kan moo ko gënoon doon góor? Ba ko nattu bi tegoo, est-ce que dégg ngeen ko muy grève de la faim? Abdoulaye Wade am na lu ko Abdou Diouf deful, mës ngeen dégg Abdoulaye Wade mu grève de la faim? Dund na ko, génn na. Nelson Mandela 27 ans de prison, mu génn nekk président de la République. Tey Ousmane Sonko li mu nekkee caaxaan la. Yow nga ne da nga bëgg nguur, loo si góob bi da nga ko war a gar, parce que nguur moo bëri karang-karang. Man mii nekk naa un mois prison, mënoon naa grève de la faim. Tey maa ngi nii, kan moo ne ma sant de prison? Keneen ak keneen suba de. Ñaata prisonnier na nekk si prison yi? Des milliers et des milliers. Da ngaa dégg ñooñu grève tey? Pourtant ñooñu ñi am nañ 20 ans, ñii am à vie, ñii am perpétuité. Da nga si dégg nit di grève de la faim? Yow ñu tëjagum la benn 2 jours nga naan da ngay grève de la faim.
Waaw, mais Kali, est-ce que du mbirum jaay doole?
Mais
Parce que ci biirum Adji Sarr lañ ko doon toppee.
waaw,
Te ñu dem ba ci biir procureur teg ay charges yoo xamante ni notification yu bari na lool. Est-ce que du aussi tamit justice Sénégal dafa tëddewul njaaxaanaay ci ay mbiram?
Xam nga nee nga est-ce que du jaay doole? Mais fii ñaata opposant ñoo nekk Sénégal, kenn tëju leen, kenn wowu leen sax police. Mais lu ñu naan appel à l'insurrection, jàng ngeen ku ko mës a def si état de droit, faaw yoon dal sa kaw. Ànd ngeen si wala àndu leen si?
Ànd nañ ci.
Moom ñaata yoon la ko def?
D'accord, mais ci mbirum Adji Sarr lañ ko tëjoon kaso 2 ans.
Waaw.
Loolu wax jooju sénégalais yëpp daal koy bàyyi mu jàll.
Waaw.
Un jour Ousmane Sonko génn dem julli ji, ñu ne benn gendarme moo ko doon filmer.
Waaw. Waaw.
Ci loolu lañ ko jàppe.
Waaw, léegi dam la laaj, moom Ousmane Sonko mooy kan ba benn gendarme di ko filmer, mu nangu téléphone gendarme ba dem ba bind page Facebook am j'ai arraché, mooy j'ai sàcc. Mais jàng ngeen loolu, c'est puni par la loi, c'est interdit, yoon dafa sew. Man mii korte boo ñëwoon jël sama téléphone ànd ak moom dem bu mu la porter plainte nga ñëw, waxuma la ak un gendarme jigéen. Ousmane Sonko ay téléphone photom ñu ngi Google, ñu ngi YouTube, ñu ngi fépp. Boo ma doon photo dama lay ne photol, ma ne la nii, may la ay pose dul jeex, boo pare man la demal. Mais lan mooy ndayu Ousmane Sonko gendarme di la photo nga ñëw nangu téléphone gendarme ba? Xam nga les gendarme
Amee am tamit droit d'image dafa am, est-ce que amul droit ci ne bu ko kenn filmer?
ah, mais droit image, dama ne droit image buñ ko fekkoon mu def yaramu neen sax à la rigueur nga am looy rus. Mais nit bu jógee juma, ñaata yoon Ousmane Sonko def juma, France 24 sax wane ko, loolu du problème. Droit image day fekk peut-être bu doon yaa ngi def lu bon, bëggoo woon lii siiw. Mais Ousmane Sonko jóge na juma, bu nit ki lay photo nga ne ko merci, man la Sonko bu ñu teree génn tey dem naa juma. Mais loo siy arraché photo déet waaye nga dem sa page Facebook nga gën a dugal sa bopp ne j'ai arraché, mooy jël nga, yaa ko nangu, yaa ne jël nga. Kan nga jël yëfu gendarme? Yow sañ nga dem gis gendarme wala police si kaw télé bi nga nangu mbiibam, c'est puni. Moom nit la, dafa wàcc yoon, yoon dal si kawam. Et puis nag ñu toppee ko yeneen i charge, mooy appel à l'insurrection. Ñi ko mës a def yëpp dal nañu seen kaw. Moom gi nga doon fii la doon toog sax naan dama koy def tey mënu leen dara si man. Mais dafa naagu, dafa naagu fii nañ.
Mais bu ñu ñëwee tamit seen côté parti tamit muy biir APR, yéen tamit ba léegi xamu leen fu ngeen jëm, parce que ba léegi ak fu mu toll nii amagu leen candidat, ngeen di xëccoo seen biir. Noo gisee xëccoo boobu ak yow boo doon tey jii conseil Macky Sall ne candidat bi nga bëgg mu daal di remplacer président Macky Sall, kan lay doon?
Waa xam ngeen Ñun ñoo toog fi di yàqamti rek, mais président Macky Sall moom li mu nar a def dina ko def incha allah rabbi.
Mhm.
20 quelques jours moo si des.
Waaw, même bu desee 20 quelques jours eggaguñ si, donc mën na am mu dekk suba wala gannaaw suba.
Mhm. Mhm.
Donc kay nañu xaar
Mhm.
Xëccoo bi nag
lu si kanam raw li gët. Mais xëccoo bi c'est normal, parce que ku ne am nga droit ne bëgg nga, mais est-ce que yow mi bëgg nit ñi bëgg nañ la?
Mhm.
C'est ça le problème.
Mhm.
Nit boo xam ne mënoo gagné sax sa buntu kër, nga ne da nga bëgg a gagné réew, yow yëngal rek nga bëggoon, mais bëggoo pour un Sénégal meilleur. Donc ñun nañu bàyyi choix bi président Macky Sall def ko.
Ci li nu jëm.
Alors Kali, fi ma bëgg a ñëw mooy Adji Sarr mi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi doon wax que ni dafa daw, dafa fuité.
Waaw.
Alors lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Bu ma la wanoon sama message ba ma yëgee ni Adji Sarr dafa daw, dama yëg ni waaw, dama yeew rek ñu ne Adji Sarr dafa daw. Je l'ai appelé nii may wax ak yow, xam nga yaa ngi gis bu la Adji Sarr 10h05 mu ngi nii dugal statut, mu ngi nii dugal alhamdulilah. Te maa ngi yeew tey gis ñu ngi naan Adji Sarr mu ngi Angleterre.
kon ñu teg ñu xool
Adji Sarr démb la ma mujj yónnee lii à bonne heure si guddi la ma mujj yónnee lii, si laa ko yónnee sax dégg naa dem na Angleterre. Adji Sarr a ngi Sénégal gii di leen di dégg.
Ah bon?
Waaw, mais gis nañ vidéo
Barke yonent Yàlla Muhammad.
non mais dafa
barki démb bu mu toogee moom ak Gabriel Kane ak Fouta Tampi.
Non, du woon gab Françoise Tampi
Hélène, dama juum, Hélène
François.
ak kii.
Fouta Tampi ak Cheikh Gadiaga ñuy añ.
Waaw, ñoom ñoo ko seeti woon, Cheikh Gadiaga dañ ko seeti woon.
Waaw, gis nañ vidéo, waaw, gis nañ vidéo boobu, waaw, gis nañ loolu barki démb,
Waaw, loolu yàggul. Yàggul. Léegi gars yi bu ñu toogee ne Adji Sarr mu ngi Angleterre depuis, am nga gars yi dañuy bëgg a jaay souvent seen journal yi di titré.
waaw.
Yow naa sànq gis ko, ma ne xanaa du Adji Sarr bi moo waxal démb 4 heures du matin. Adji Sarr bu doon mu ngi Angleterre dina ma ne Kali maa ngi Angleterre fii sedd na pati pata.
Mais la plupart waxuñu Angleterre, mais ren ni dafa maanaam fugee woon, maanaam dafa dawoon ba ay 22 heures sax la police bi génne daal di ko jàppaat.
Non, loolu c'est pas vrai.
Kon daw bi amul.
Non, dawul.
Ah bon?
Musul daw.
Parce que man ba ma ko yëgee, je l'ai appelé, nee naa ko yow lu xewati ba ngay daw?
Waaw.
Mu ne la lan?
Mu ne ma daw jàmm. Gars yi mën nañu wax de, si laa ko yónnee lien bi ma xam ne dañuy sóob. Parce que aji fee mu nekk moo fa yóbbu boppam, moo fa wutal boppam, moom ak ay agent am ñu ngi foofu. Gis nga keroog Fouta Tampi ak Françoise ak ñoom Cheikh Gadiaga dem nañu foofu.
Hélène, Cheikh Gadiaga, waaw, dem na.
Bu doon dañoo tere woon ñooñu ñëw sax mu jékki-jékki aalu. Mais aji ku mu bëgg recevoir mu ngi lay recevoir, lu muy daw bu dawee fu muy jëm?
Sonn ci dëkk.
Mais bu sonnul, parce que boo dugalee statut xëy na du ngeen koo gis. Aji mu ngi si jàmm, mu ngi salaamam.
Mhm.
Wallaay nii ma ko woon léegi seen kanam, mu ne leen maa ngi nii di waajal añ.
Mhm.
Yàlla xam na ko.
Est-ce que Angleterre bi nekkul lu nga xamante ni peut-être état bi daf koy waaj ngir génnee ko réew bi ngir insécurité?
Non, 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 état, parce que man ba may mujj keroog di wax wax yu mel noonu sax, aji est-ce que gars yi pare nañu pour jàppale la nga tukki? Moom nee na si boppam moom bëggul tukki. Aji si boppam moom wax loolu, Yàlla xam na ko.
Mhm.
Moom ne Kali man bëgguma dem fenn, fii laa bëgg toog.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah, dama doon yaakaar ni que xëy na problème bi comme ça procès Sonko jeex na, jéemal dem bitim réew.
Mhm.
Mais mu ne ma ne fii laay toog. Loolu moom moo ko dugal sama nopp, wax dëgg fa Yàlla.
Est-ce que sécurité la mu toog Sénégal, est-ce que?
Ah, mais lan mooy insécurité fii? Ku mu rey?
Mhm.
Ban drogue la fi jaay? Ku mu amel bor? Problème la amoon ak benn waaye citoyen bu mel ni moom du Ousmane Sonko.
Mhm.
Yoon àtte na leen na ko ne dox doxam.
Ok.
Man mii ñaata yoon ba ma nekkee France ay nit naan man boo ñëwee Sénégal ñu rey laak pati pata, wane nañ la gum vidéo fu ñu ma poñee. Pourtant moto laay doxantoo. Man dama rey nit, dama jaay drogue, Interpol daf may wër. Kon ay kaña toog naan buñ la gisee gi tax ngay bañ a génn sa kër. Fii dëkk de droit la, boo génnee nit poñe la rek nga ànd ak moom. Mais nañ bàyyi yooyu waaye bàyyi caaxaan.
Mais tamit saa lu wax tamit dëgg la, parce que fekkoon ni maanaam tey jii amul benn insécurité, duñ ko jël teg ko fa ay gendarme ñu koy garder à chaque fois, te procès bi jeex na tàkk.
Waaw, xam nga loolu xëy na comme lu muy jigéen la. Xam nga man maa ngi nii, mën naa ne fu Adji Sarr deewee ma dee fa. Man aw ma sécurité, du bip, du police, du garde corps.
Mais bokk na li ngeen def.
Non si, parce que mais Adji lan la def?
De li gars yi wax détruire ku toll ni Ousmane Sonko,
Adji n'a rien fait. Waaye ban détruire Ousmane Sonko? Yéen yonenti la wala xut bu zamaan la?
doomu aadama la rek.
Waaw, doomu aadama la. Am na plaignant ak benn gel. Ousmane Sonko moo doon dem Sweet Beauté di fa fréquenté. Ñoom ñaar xamante nañu.
Hmm.
Sénégalais ñoo xamut.
Ah bon?
Ousmane Sonko weddiwul dem na Sweet Beauté ñeenti yoon. Kon xamante nañu lu mu fa doon wut. Mu ne da doon faju.
Hmm.
Adji Sarr ban diplôme la am buy mën a faj Ousmane Sonko? Bëggatuñu revenir at si yooyu. Na sénégalais yi am fulla ak fayda wuti luñ def. Ñoom lan la ñu bokk ak Ousmane Sonko? Fan la ñu xamee Ousmane Sonko? Nit da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon. Ousmane Sonko du ma jaral xeex ak nit, parce que boo xeex ak nit ki nga dem ñu tëj la, parce que yaa tooñ. Ousmane Sonko da nga gis doomam di dem di poñe nit, wala ay jabaram génn di xeex ak nit. Kon luy yoon beneen Mamadou Ndiaye wala beneen Kumba naan damay xeex pour Ousmane Sonko, fu la Ousmane Sonko demal? Ousmane Sonko bu nekkoon président tey, yow mi di ko xeexal, day tax nga nekk palais ba di liggéey, day tax facture courant bi nekk 50 000 day ñëw 5 000 francs, day tax saaku ceeb bi di jaar 20 000 day ñëw 2 000.
Nit ñi bu ñu sonal nit ñi, nañ dem liggéey. Fii politique la nu nekk, ku ne am nga droit far fu la neex.
Mais dissolution parti Pastef, ndax ànd nga ci quand même?
Waaw, 100 %.
Parce que parti bu mel ni Pastef Ah bon?
Bul eggali, bul eggali, bul eggali. Man sama live dama doon ne Pastef faaw ñu xar ko, faaw ñu tas ko. Demal suivre samay live. Mais parti politique boo xamante ni rey leen, saaga leen kilifa diine, toj leen, dajji leen, ku àndut ak yéen saaga leen, mais loolu du politique. Fii Senghor ba si Abdou Diouf ba si Abdoulaye Wade ba si Macky Sall gii, nit ku ne libre nga far fu la neex. Waaw, picc mooy taxaw si garabu guy, jékki-jékki naaw dem si garabu kàdd te kenn du ko def dara. Waxuma la ak mbindeef. Yow boo àndut ak Sonko tey ñu nangam taan fuñ ko teg. Loolu du parti politique. Parti politique mooy xool nu ñu organiser pour gérer la cité, xool sa leader noo ko mën a fale pour ëllëg mu mën a jël réew mi liggéey. Mais parti politique boo xamante ni yàq rek.
Mais est-ce que du Pastef dafay déranger quand même moo tax
Mais y a pas de déranger fii. Parti PDS moo fi dàqoon a déranger, mu ngi ne toogee wet. PS moo fi dàqoon a déranger, mu ngi toogee wet. Pastef amul doole bu PDS amul.
Mais
Pastef amul doole bu PDS amul. Pastef benn doole la ñu am, mooy réseaux sociaux. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu menacé la. Mais sur le terrain, bu Pastef amoon doole, romb nañ fi élection locale. Xool leen ndax Pastef am na 20 monsieur le maire, amul. Ñëw nañ ci élection législative, xool leen ndax Pastef am na 10 députés yu bokk Pastef, amul. Kon ban doole la am? Nañu bàyyi di analyser ci réseaux sociaux yi, gis TikTok benn kañe toog ko ànd toog ku sell ki sa nangam taan, ñu ne yii ñii am nañu doole. Non, amuñu doole. Parce que li ma la jox léegi exemple, jaar nañ fi local, Ousmane Sonko nga xam ne mooy seen leader, fan mooy base am? Du Casamance. Casamance ñaata département la am? Presque 9. Ñaata la gagné? Du 3. Kooku amul doole. Parce que bu amoon doole, 9 yëpp lay gagné. Comme tey président Macky Sall, dañu ne Fouta mooy base am. Est-ce que gis nga mu perte foofu benn région wala benn département? Lépp lay raatale. Loolu mooy nga am doole. Mais dem leen Casamance, Ousmane Sonko Bignona la fa gagné ak Ziguinchor ak xaw ma Oussouye, je sais pas, yeneen yëpp daf ko perte.
Mais coalition bi mu àndal tax na tey Pastef am ay député, tax na tey Pastef am li nga xamante ne mooy ay maire.
Moom laa la bëgg a wax nag.
Comme Benno Bokk Yaakaar.
Sëgëm coalition bi la àndal te Pastef amu si 100%. Waxuma la ak bu beroon daara moom donc. Te si gis nga seen coalition bi tey fu mujj, lu dul dëgg du yàgg. Ñu ngi doorante kurfañ ak ñoom Barthélémy Dias. Ñi bokkoon ci coalition bi bu njëkk, ñoo ñëpp génnoon nañu depuis avant. Coalition bi tey dara desatu fa.
Gars yi nee nañ dañ ko trahir.
Ban trahir? Barthélémy Dias wax na ko. Yéen ngeen ne dëkk bi dañoo nekk ci crise. Président mënoon na continuer dëkk bi nekk ci crise. Mu ne ah, da ngeen gis dëkk bi dafa nekk crise, kaay leen ñu toog ñu waxtaane pour sunu dëkk bañ a nekk ci crise. Yow nga ne demoo, yow nga ne dialogo, yow nga ne bëggoo jàmm, te Yàlla nee na lépp lu ma bëgg bind jàmm laa si gën a bëgg. Yow nga ne ay moo la neex, kaay leen ñu gàtt sa gàtt sa. Waaw, borom xel yi, ñii bëgg politique, ñii bëgg liggéey, ñoom wuyu ji nañu. Opposition bi di Ousmane Sonko kese. Yeneen parti politique yi nekk Sénégal yëpp wuyu ji, ba mu des ay Sonko ki Déthié Fall, parce que ñoo bokk mbuus ak Guy Marius Sagna. Mais tey luñ ci góobe du ñoom ñoo ëlbatikuwaat naan nañ leen may beneen dialogue, et c'est trop tard.
Mais Kali, est-ce que tey wóor na ñu dénk réew mi koo xamante ni depuis ñu tëj ko ba léegi ñu ngi wax ay feebar yoo xamante ni moom moo nekk ci moom, te moom taxawoon na fi mu ni amul benn feebar boo xamante ni nekk na ci yaramam, te ñu ngi wax insuffisance rénale la amee?
Waaw, léegi xam nga yaa ma wax léegi-léegi ne gis nañu ay vidéo Sonko, Sonko nee na dara mus ko daal, musul feebar. Te pourtant gis nañu mu ne ba mu demee Sweet Beauté feebar ko feebar. Kon waxam teguwul.
Non, mais après boobu wax na ne faju na bu wér.
Non, non, vidéo bu ma njëkk gis, dama gis ne Ousmane Sonko ne bi ma juddoo ba léegi, alhamdulilahi rabbil alamin, benn feebar daluma, moo ko wax.
Waxoon na ko.
Ñu jékki-jékki ne ko loo wuti yoon Sweet Beauté, mu ne man damaa demoon Sweet Beauté pour faju parce que dama feebar. Kon waxam teggeeku na.
Te feebar boobu it nee na depuis muy xale mi ngi
Léegi ñu jàpp ko it mu nekk prisonnier. Lan moo ko andil feebar bi mu xaw a nekkee fan yi? Moom moo xiifal.
waaw.
Mais yow bu dee rek jullit nga, nga nekk croyant, bu la Yàlla tegee nattu da nga ko war a nattoo. Looy xiifal? Te moo lekk, te dégg naa mu ngi lekk, mu ngi naan. Ah, boo xiifalee ba dee fi, kan à qui la faute? Du ñi ko tëj?
Ah, ñi ko jàpp.
Non mais jamais. Ah, ñi ko jàpp pour lan ñu rey nit?
Moom daa xaru, mais ñi ko tëj dañoo rey nit.
Yow boo demee si Yàlla ji, looy wax Yàlla ji? Dama xiifal dee.
Daa moom daa xaru, mais ñi ko
Xaru la.
Ndax jaay doole loo ko gisee?
tëj dañoo
Y a pas de jaay doole, y a des milliers de sénégalais yu nekk si kaso bi te xiifalunu. Saa waay, man génn naa si kaso bi xiifalu ma.
Est-ce que jàppul ni lekk boobu du am sécurité ci wér gu yaram?
Mais lekk boobu ban question de sécurité? Ousmane Sonko bañ koy jëlee Kolda di ko dugal si fourgon bi, buñ ko bëggoon rey mënoon nañ ko pompe comme nu mu ko doon yëgalee sénégalais yi.
Mais boobu souvent day flagrant trop.
Non, attends, attends, y a pas de flagrant.
Boobu day flagrant trop.
Tey mun nañ la piqûre boo xamante ni mun nga def 2 mois doog a dee. Amuñu intention bi rey Ousmane Sonko. Lu si état di gagné? Fii la toogoon benn jour, lacrymogène lañ ko dóor, mu jël yére yi ne yóbbu na ko labo. Labo bi nee na ko dañ ko pompoon pour faat ko, na génne résultat bi. Labo bi wax loolu, labo bi di wax loolu. Labo tubaab bi lu wóor rek la ñuy dox.
Boo leen joxee dara ne seetal ma li lu si nekk, dañ la koy bindal noir sur blanc ne lii a si nekk. Na ko publier Facebook ne tubaab bi nee nañu dañ ma bëggoon faat, du ko mës a publier. Boobu ba léegi ne woon na dina si wax, est-ce que waxaan na si? Na bàyyi tricherie bi Ousmane Sonko, na bàyyi tappale bi, na bàyyi victimiser wu. Sénégalais yi ñoo dem ba yeewu. Nit la ci nit ñi, comme sénégalais comme tout le monde. Fii victimiser wu moo tutul jàll, naxel bi moo tutul jàll. Nit ñi yeewu nañu. Na xooli leneen lu mu def. Politique moom mënatu ko def parce que dégg naa rajo nañ ko sax, électeur sax mënatu ko nekk, moo ko yóbbee boppam. Citoyen bu yàggee sax carte d'identité nationale am dañ koy xotti wutal ko.
Ci li nu jëm yoonu tali lan la?
Daa sunu candidat ñu ngi xaar son excellence président Macky Sall. Képp kum ñu ne kii la rek, ñu daal di topp si ginnaaw, incha Allah.
Yow kenn xel ñaar.
Waaw, non, man maa ngi doon choisir Amadou Ba, wax dëgg fa Yàlla, parce que gis naa ni comme le président Macky Sall amee yar, jàng, xam politique, loolu yëpp mu ngi ci moom. Mais daal dernière décision bi président Macky Sall lay mujjee. Waaw, man de mas naa ko wax de, bu ma sañoon moom 2024 bii, la première dame Marième Faye Sall lay toog. Man sama bëgg-bëgg.
Kontaan nañu.
Loolu laa bëgg.
Merci.
Yàlla Yàlla fay.
Amiin.
Di leen jaajëfal.
Amiin.
Merci pour tout.
Jaajëf, merci.